Jërëjëf mbokku Tawfekh TV, maa ngi leen di nuyu, di am kontaan ak mbégte bu yaatu nag ci jàkkaarloo ak yéen. Ñu fas yéene waxtaanee nag tey li nga xamante ne nii nekk na mbirum coronavirus bi ak itam troisième vague bi ñu gis itam Sénégal lool, dee yi bari na lool vraiment. Loolu nag tey la ñu fas yéene ñëw daal di dugg nag. Tey ñu ngi fii ci Thiès, marché central. Fas yéene dugg nag, chers internautes, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan, ñu ànd rek naka la nit ñi gisee troisième vague bi, ndax ñu ngi jël matuwaay yi wala déet. Loolu laa bëgg a ànd tey ak suma cameraman ak itam mbokki Tawfekh TV. Da ngeen ànd ak man ñu dugg jokkoo ak suñu ndaanaan yi. Jërëjëf. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Moustapha la.
Moustapha, naka nga gisee troisième vague bi? Vraiment dee yi bari na lool, yëg nga loolu?
Waaw, moom yéeme na, moom yëg naa ko, yéeme na trop. Waaw, mais yëpp nag mbiri suñu borom la rek. Di ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla jëlee. Waaw, di mën a jéem a kii si masque yi, ku ne fagaru rek. Waaw, di takk masque yeeg yooyu moo gën a am solo daal. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla musal ñu si, dimbale si mboolee mu jullit. Waaw, loolu laa moo nag si li may wax.
Yow daal bokkoo ci ñi nga xam ne ñoom dañuy wax naan corona amul, yow gëm nga ko?
Affaire yi moom, maanaam soo gisandoo nañ ko ñun ñëpp si affaire yi moom. Waaw, ndax gis nga dee yi bari nañ trop. Waaw, mais nag di ñaan Yàlla rek jëlee ko fi. Waaw, nañuy takk masque yi nag, lu am importance la daal.
Jërëjëf. Ah kon chers internautes, ni ma leen ko waxee rek, tey Tawfekh ngeen ci àndal nag, Tawfekh TV. Ma daal di wàcc ci Thiès, maa ngi fii tey ci Thiès, ne ci marché central, fas yéene ñëw waxtaanee li nga xam ne ni ma leen ko waxee mooy troisième vague bi. Doy waar lool, hôpital yi fees, chaque jour ñu ngi wax bul xam ñaata ci ay décès. Donc kon lu am la, am na wala amul, mbokk yi ñoo koy xoolal seen bopp. Kon maa ngi ànd rek ak suma cameraman, ñu dugg xool. Tur bi nan la?
Touba Gueye lañ koy wax, Touba Gueye.
Touba Gueye. Touba, ñu fekk la nga takk sa masque, wane ne yow troisième vague bi yow bokk nga ci ñiy fagaru. Naka nga gisee fan yi dee yi ni mu baree ci Sénégal, hôpital yi fees?
Waaw, doy na waar, ndax fi mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla, ku yebu fagaru, ndax boo xoolee depuis ñu dugg ci corona bi ba léegi, première vague ba troisième vague bi, wax dëgg si Yàlla, nit ñaa ngi ciy faatoog doole. Xam nga kon nag fagaru day daal di baax ci anam bu ne, ndax suñ borom moom ay mbiram fi mu ne nii lépp moom la. Waaye nag kenn ku nekk gis na ni mu demee, dëkk bi ni mu demee, tàng na jër, nit ñi di faatu. Chaque jour nga dégg ñu tàggale nit, chaque jour nga dégg nit ñi di faatu, chaque jour, chaque jour.
Kon ñiy wax naan am na, am na, amul, ñooñu dañuy wax lu leen neex na.
Waaw, xëy na ñooñu seen tolluwaay la rek. Waaye tamit am na loo xam ne xel a kay moo tali, ndax chaque jour nga yeew di gis ay cas yu amul fenn, chaque jour nga gis nit ñi di faatu. Xam nga Yàlla nag moo njëkk, mais nag ah, doy na waar daal.
Nañu fagaru daal.
Nañ fagaru daal mooy li gën.
Jërëjëf Touba, kontaan nañu ci yow. Jërëjëf, ñu ànd ba tey wéy ci laaj bi. Ba tey ma wax leen ne maa ngi fii ci marché central bu Thiès, ànd ci nag ak mbokki Tawfekh, ñu fas yéene ñëw ci troisième vague bi, ndax nekk na loo xam ne doy na waar, doy waar goo xam ne il faut que ñu waxtaan ci ak askan bi pour que ñu mën a xam ne itam feebaru coronavirus lu am la, ba kenn ku ne war ci jël sa matuwaay. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def? Maa ngi lay nuyu, tur bi nan la? Ñu fas yéene ñëw rek tey wàcc ci marché central, fas yéene waxtaanee feebaru corona bi. Te yaay, maa ngi la gis, soxna si, mu mel ne daanaka takkoo masque yi.
Déedéet, sax masque ngi si biir.
Ah, sa masque mu ngi ci biir. Waa, xam naa da nga toog di feexlu nii rek, mais yow ku la xool xam ne kuy takk masque nga. Naka nga gisee troisième vague bi? Tur bi nan la?
Man Maymuna.
Maymuna, yaay jaay fii. Troisième vague bi nekk lu metti Sénégal, dee yi bari lool, yaakaar naa yëg nga lool.
Waaw, loolu yëg naa ko moom.
Hôpital yi fees dell. Lan ngay wax ñi nga xam ne chers internautes yi lay seetaan ci Tawfekh TV?
Ah waa, Covid 19 bi moom, troisième vague bi moom, xanaa ñu farlu rek. Waaw, di takk masque yi, waaw, di jël alcogel yeeg yooyu, waaw, mesure barrière yi quoi.
Yow daal gis nga ne ñiy wax naan am naam amul, yow bokkoo ci, gëm nga ne feebar bii lu réel la.
Waaw, feebar bi moom am na moom, am na, waaw, am na, wax dëgg Yàlla am na moom. Waaw, nañ jël matukaay.
Kontaan nañ ñu fekk la nag fii ngay jaayee ak yooyu daal, ba clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw nànk-nànk.
Corona bi teewu ko daal?
Non, wax dëgg Yàlla teewu ko.
Yaa ngi jaay, macha Allah.
Waaw, nànk-nànk rek.
Waaw, kontaan nañ. Kon mbokki Tawfekh TV, fii la place bi. Waaw, jërëjëf, kontaan nañu. Ah, yéen a ngi ko gis noonu, soxna si ku ko fekk ni mu toogee nga xam ne kuy takk masque la, mais nag nee na dafay féexlu, mais nee na nañu jël respecté mesures barrières yi, kenn ku nekk xam la nga war a def rek, buñ ko defee rek mbir mi daal di feex, daal di am taw feex. Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu. Papa, feebar bi ci réew mi sonnal àddina bi yool, Ñëw ci troisième vague bi muy feebaru corona. Xam nga feebar bi?
Waaw, xam naa feebar bi.
Dégg nga ko?
Waaw, dégg naa ko, waaw.
Troisième vague bi itam dégg nga ko? Naka nga ko gisee? Ñu gis la itam fekk takkoo sa masque, mais xam naa ko la xool xam ne papa yow koy takk masque nga. Waaw, macha Allah, xam naa da ngay féexlu rek di jàng sa jukki. Naka nga gisee feebar bi ak loo ciy wax mbokk yi lay seetaan ci àddina bi yëpp, rawatina mbokki Tawfekh TV?
Xanaa ñu respecté rek li leen docteur yi wax rek. Waaw, li nga xam te moom la leen docteur yi sant, takk masque yi rek. D'ailleurs comme te moytu bu baax a baax rek.
Waaw, du gis nga dee itam ni mu bare, hôpital yi ñuy wax dafa fees, ba ci armeel yi itam ñuy wax ne daanaka mu ngi fees na. Naka ngay wax, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom gëmuñu ne feebar bi am na?
Feebar yi am na, dañ ko war a gëm. Waaw, dañ ko war a gëm te topp li leen docteur santaane rek. Waaw, loolu rek moo ci war. Waaw, nañ jël matuwaay yi nga xam ne moom la leen docteur yi sant rek, ñu góorgóorlu ci di ko def rek, de moytu rek. Waaw, Moustapha Diop.
Jërëjëf. Kon yéen a ko gisandoo, mbokki internet yi Tawfekh TV. Ma ñëwoon fii nag ci Thiès, wàcc ci marché central bi, fas yéene waxtaanee feebar bi nga xam ne lëmbee na àddina bi yëpp, muy feebaru coronavirus. Donc ñu ne ci troisième vague bi, hôpital yi fees bu baax, ba ci tamit armeel yi ñu ngi wax ne daanaka fees na. Donc ñi nga xam ne dañuy wax gëm nañu ko, gëmuñu ko, nañu jël mesures yi, nañu jël suñu ay matuwaay, lépp li ñu war a def ñu def ko te moytu. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di gërëm suma cameraman ñi ma ci àndal yëpp ci liggéey bi, di gërëm mbokki Tawfekh TV, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërëjëf.